نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey nag dañoo ñëw fii seet si ki nga xamante ni kilifa la, macha Allah, réew mi daal di koy nangul ci li muy liggéey, muy wàllu faj ak wàllu ñaan, di Serigne Abdou Lahad borom Irada, ñu koy wax Namel. Tey nag ñu war a waxtaanee ci wàllu kaaraange ak wàllu nopp ak wutum kayit ak jigéen ñi nga xamante ni dañoo tëw a am doom. Mais balaa ñu sori ci waxtaan bi, dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi Sans Limites, ñu ñëw ci waxtaan bi. Sëñ bi, maa lay nuyu, la ziar.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, ñu leen di fay nuyoo baax a baax, fas yéene seq yéen jotaayu xam-xam bi, incha Allahu taala.
Macha Allah, balaa ñuy gën a sori sax si laaj yi, comme ni ngeen ko xamee ngeen ko bu baax a baax, ndax moom moo waxoon ni Sénégal dina jël Coupe d'Afrique bi, moo waxoon également ni Balla Gaye mooy daan Gris Bordeaux, te gis ngeen na mu demee. Xam naa du ñàkk sax dinañu xoolal ci wàllu Coupe du monde bi. Mais balaa ñuy gën a avancer, dañuy waxtaan ci wàllu seet, ndax seet ak faj bu nekk mën naa dem bàyyi moromam wala déet?
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu, dinañ ci sawar a indi ay tontu. Seet ak faj benn mënu cee dem bàyyi morom ji, ndax seet mooy tegtale loo xamante ni mooy wan nit ki yoon wi muy jaar ngir li mu bëgg ñu saafaraal ko ñu mën koo xam. Mooy war a dem cheikhul asraar bi mën a xam li muy saafara, yoon yoon la ci jaar ak yan sarax lay aju ak yan ñaan lay aju. Seet nag, ni ma ko faral di waxee rek, dafa am seet yoo xamante ni soo ci xoolee nit ki moo lay jox lu positif wala mu jox lu négatif. Moom la yonent bi doon tere ay jamonoom. Ndax jamono yonent sallallahu alayhi wasallam daana seete ci seet goo xamante ni ñetti wërngal lay taxaw. Boo yëngalee, bu taxawee ci al aana mooy li ngay sàkku baax na, bu taxawee ci an naahi mooy baaxu, bu taxawee ci al mutarabis mooy negg nekkul ba mën a yoon. Alxuraan bi mu ñëwee dafa dëggal loolu, wax ni faman yastami' aana yajid lahu shihaban rasadan. Am na ci seet yoo xam ne dalay jox lu positif, bu soo am jox lu négatif. Ñun nag yoruñ seet googu, ndax li ëpp ci sunu seet bi leen nag lañuy def mooy listixaara, mooy nit ki bu ñu yónnee turam ak turu waajuram bu jigéen ak at yi moom, dañuy fanaanoo ay mbiram, xoolal ko ko. Buñ ko xoolalee wax ko, te buñ ko waxee li ñu koy wax mooy dëppoo ak li nekk ci moom. Ndax Alxuraan mu ngi wax naan wa bil ashaarihim yastaghfiruuna wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahruum. Yàlla am na ci heure boo xamante ni loo ko ci ñaan mooy la ko, loo ko ci laaj mu wan la ko. Googu seet lañ yor, mooy waral saa su ci nekk bu nee nangam dina am wala ñu ni nangam bu subaa dina xew wala dara, suñu borom dogal loolee am. Loolee nit ñi nan xam ni du sunu mën a ñaan wala sunu bari xam-xam wala sunu dara, nan xam ne mbirum Yàlla la. Ndax wa maa ya'lamul ghayba illallaah, li war a xew suba Yàllaa ko xam. Kon dañuy xam ne ci kàttanu Yàlla gi ak maanoom gi ci la ñuy dimbalee ñuy mën a xam. Moo tax wàllum seet moom, képp koo xamante ni itteel na la, saa yu jokkoo ñu dinañ wax loo xamante ni lu leer la, te yow mi ñu koy wax yaay gën a xam ne loolu lu nekk ci yow la, incha Allah.
Macha Allah, numéro yaa ngi noonu ci baaru écran bi, xam naa mën ngeen ko jël, mais dinañ leen ko fàttali en cours de l' émission. Alors bu ñu duggee ci wàllu kaaraange ak réew mi fi muy doxee nii, rey yi bari, agression bi ak fexerante bi ci biir nit ku nekk war nga am kaaraange. Ci wàllu kaaraange la ngay ja baaxee jaam Yàlla yi?
Waaw, wàllum kaaraange day lu am solo, ndax doomu aadama bi saa yu ñàkkee kaaraange mooy ñàkk na jëmmam. Nit nag saa yu ñàkkee jëmmam mooy ñàkk na boppam te xamatul fu mu teg tànkam. Te doomu aadama bi saa su ci nekk buy dund ci àddina, li mu rawanteeg ñi faatu ci ba nekk ci biir suuf rek mooy muy xam saa su ci nekk moom mooy kan ak fan la toll ci mbiram. Loolu day lu am solo. Kaaraange nag damay faral di wax ni képp koo xamante ni Yàlla dogal na ñu jëflante ji, damay wax ni su ma la deful lu la ubbi sax, kaaraange su ma la ko joxee da lay tëj ba sa mbir du mën a dox. Ndax suñu borom dafa wax ci Alxuraan ni inna Allaha laa yuslihu amalal mufsidina, Yàlla du yàq mukk, du yëwnal mukk pexem yàqkat yi. Te am na ci nit ñi lépp ci nit ñi saa su ci nekk dina jóg ngir bëgg a gàllankoor doomu aadama. Moo tax képp koo xamante ni da nga yëngu ci loo xamante ni xëy na bëggoo yoon fekk la ci, wala nga bañ yoon daje yow, wala nga bañ ab noon wala rab wala jinne yàqal la, saa yu jokkoo ñu am na ci kaaraange yoo xamante ni incha Allah taala buñ jëflantee, buñ la ko jëflantee da nga ko gis bu leer nañ. Kaaraange yoo xamante ne yenn yi da nga koy takk, yenn da nga koy sangoo, ndax ci nit ñi dañoo wuute ay alaqa. Mooy nit ñi am na ci ñoo xamante ni bëgguñ di takk, am ñoo xamante ni dem takk leen gënal bëgguñ di sangu. Moo tax kenn ku ci nekk soo jokkoo ñu rek dinañ xool li war ci yow ak li Yàlla ci yow ñu defal la ko, incha Allah.
Si wàllu këyit tam dañuy gis ni say naataango yi nga xam dañuy yëngu ci wàllu ñaan, moodu moodu yi nekk Europe, dañ leen di faral di nax, du ñëpp nag naam, mais dañ leen faral di nax, di lekk seen xaalis, mën naa la wutal këyit nangam, mën naa la wutal këyit nangam. Yow mi nga xamante ni macha Allah sa client yu bëri dégg nañ ci xibaar ni daanaka bitim réew lañ nekk te dañ leen di dimbali ci wàllu këyit, lan nga mën a fàttali jaamu Yàlla ci wàllu këyit?
Waaw, wàllum kayit moom li ma ci wax rek lenn kese la. Nit moom lépp loo xamante ne mu ngi ci yëngu di ci def mbir te amu ci résultat, ak ñàkk xam rek koy waral.
Wàllum kayit moo ñaan yëpp ñooyam. Ñun liñ ciy defal nit ñi, nit ñi xam nañ ko partout dans le monde. Ñoo ngi ciy jot ay message yoo xam ne dañuy sant, duñu gërëm, duñu ñaanal. Waaye li may faral di wax rek, lépp dañ koy delloo ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax Alxuraan dafa wax ni alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub. Lépp loo gis ne ci ñaan rek lay jeexe. Moo tax saa yoo gisee nit ki mu ni mën naa ñaan ci kayit, ñu jox ko xaalisam, nit ki jox ko alalam, te li mu koy ñaan amu ko, mooy du ko xamut. Mais nit ki li mu xam te man ko, saa yu ci jëfee rek, nit ki muy jëfal dina xam ne kii li muy jëf lu man la, lu mu xam la. Loolu rek mooy différence bi. Wàllum kayit moom def nañ ci ay satisfaction yoo xam te ni nit ñi xam nañ ko partout dans le monde, ndax ñaan Yàlla moo ajowul diw maa ko ñaanal, diw maa ko defal, diw maa ko defal, ndax secret la. Moo tax waaye bu fekkoon da koy ajee, dañuy toog mën a lim ni diw nangam, te ñi wax yëpp lu leer lay doon. Ñun moom nit mus nu cee xarab te yaakaaruñ ko, ndax li ñu ci def Alxuraan ju leer la, te kuñ jëflanteel da nga ko gis incha Allah.
Même ki nekk fii sax bëgg a dem tukki, mën na ñëw si yow, ndax balaa muy dem lay ñëw si yow pare, wala bu déposé ba pare lay ñëw si yow?
Bala ngay dem mooy gën, waaye nag bu fekkee dem nga pare, boo ñëwee ci ñun it des na la xoolal, ndax doomu aadama dafa am luy nekk ci moom, mooy wàllum tabia, mooy turaab yu ak maa yu xaaw yu ak naar yu am rawxaan yu ànd ak moom. Léegi nag yooyu saa yu dugg ci mbir, bu ko xoolee Yàlla mën na ko ci wan yoon woo xam te ni bu ko jaaree, bu ci jaaree mën naa am ndam. Waaye su ci xasee dugg pare te deful loolu it, mën naa wëlbati ko defaat loolu pare, bu ko defee ñu mën koo xoolal. Tukki moom li may wax, li tàmbalee ci kayitu juddu, wàllum kayit, ba ci carte d'identité, ba ci passeport, ba ci visa, ba ci nga nekkam réew bëgg national wala nga bëgg fa passe green card, moo xam Amérique la wala muy France wala Espagne, nga bëgg fa kayit, kayit bi moo doon suñ ci jokkoo ba waxtaan ci ba déggoo ci, incha Allah taala da nga ko am.
Ba mbir yi seeru.
Non, loolu moom ay mbir la, ça dépend ci nit ñi rek, ndax nit ñi li ma wax rek bokkun ay mbir. Doomu aadama ñoo xam seen mbir dafa yomb, am ñoo xam seen mbir dafa jafe. Waaye nag ku Yàlla na ma dimbali nag ba nga dajeek ñun it, des na la mën a taxaw jàppale la ba nga li nga bëgg nga am ko, ndax doomu aadama bu ci nekk li muy yëngu ci lay jaamu Yàlla, waaw.
Am na solo. Ñu fàttali leen ñi ngi seq waxtaan ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Lahad borom Irada, maanaam namel ci wolof. Numéro téléphone baa ngi noonu, mën nga ko woo foo munti nekk ci réew mi ak bitim réew. Boo ko woowee moom ngay jot directement, amul intermédiaire, muy 77 845 83 05, 77 845 83 05. Mën nga ko jël également ci baaru écran bi. Cat nag sonal na xale yi. Li tax ma ne xale yi, ndax xale yi nga xam ne dañu bëgg internet, topp TikTok bi, Instagram bi, léeg-léeg da ngay gis nag ñuy faatu. Naam, Yàllaay jël, waaye léeg-léeg cat da ciy rax. Lan nga mën a baaxee xale yi ci wàllu cat?
Waaw, loolu moom day lu dansé loo xam te ni ñu koy def sax xamuñu ko, seeni waajur xamuñu ko, waaye waajur yi buñ ko xamoon dinañ sonn ci seen njaboot gi ngir ñuy bàyyi TikTok, di bàyyi internet bu baax a baax. Ndax ñun ñii di ñaan Yàlla di génn internet di def télévision, li ñuy jànkonteel xam nañ ko bu baax ñun, te ñun leen nit ñi yaakaar ñuy faj seen aajo. Kon loolu day nekk mbir moo xamante ni képp ku ci yëngu war nga koo moytu nag, ndax yooyu lim lay njëkk jur mooy cat, te cat moom saa yu amul lu la ci mën a musal, loraange la ci doomu aadama bi. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni suulu maa fi xubóori minal ayni, yoon dañoo ceerum ñi nekk ci bàmmeel, boo leen xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj cat moo leen fa yóbbu. Muy loo xamante ni lu doy waar la ci doomu aadama, te jamono ji def mel ni ku génnut internet wala génnoo rek dafa mel ni génnoo. Léegi nag li ci muccal nit ki mooy la yonent bi waxoon rek ni isa aradallahu shay'an asamalahu, Yàlla bu namee dimbali nit ki daf koy jëfloo. Li mu lay jëfloo nag mooy mu wér na la yaa ngi ci mbir moo xamante ni lu ne mën na la cee fekk, nga dem ci ku ragal Yàlla mu mën laa wattu sa kaaraange, mën laa ñaanal ngir nga mucc loolu. Kon képp koo xam ne ngaa bëgg a mucc ci cat, cat nag ni ma ko faral di waxee, nit ki du ci duñ ko ñaanal nit ki ba mu jeex, wala boog man Sëñ Abdou Lahad mënuma ko, waaye nag mën naa defal nit ki loo xam te ni cat du ko mën a yàqal, ndax cat saa yu jeexee ci yow mooy da ngay faatu, ndax doomu aadama bi dund rek la cat di sonal, waaye ku xas faatu ba denc ci bàmmeel yaa cat moom joteetu leen dara, waaw.
Wàllu nopp tamit Sénégalais yi bëgg nañ ko trop si wàllu nopp, mais nag léeg-léeg tamit comme ni ma koy wax rek, nit ñi dañ siy faral di naxee te nopp dégg naa nag ci wax ñu ne nopp bu tax ñu naan nopp yombul, te yow say nopp doy na waar trop. Lan nga mën wax say?
Waaw, nopp moom li may wax rek mooy li am solo. Gis nga nit ki lim mën di ko def lu yomb la doon, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla tegul kenn lu mënut. Moo tax saa yu ñu toogee fii li ñuy wax nit ñi mooy lu ñu xam ak lu ñu mën. Mooy waral nit ñi saa yu ñëwee ci ñun ñuy amaat ay retour yoo xam te ni yu baax lay doon. Nopp yor nañ ci yoo xam te ni kànnaar la, am yoo xam ne ci xaatim lañ koy liggéey, am yoo xam ne ci fas la. Li ma fi wax rek, ça dépend ci nit ki fi dooleem toll ak it li ñu koy liggéeyal fi mu toll ci moom. Bu fekkente ne xool nañ ba xam ni dafa war am xomb, ñu koy liggéeyal, bu dee fas la war ñu koy liggéeyal, bu dee ci xaatim ñu liggéeyal ko. Waaye ñun li la ciy liggéeyal lu wér la loo xamante ni saa yu lu ko liggéeyee da nga koy gis, amul sikk sàkk. Li may nopp damay faral di wax ne sama nopp mën naa ko garanti doomu aadama bi, mooy li may defal su ma la ko defalee da nga ci am satisfaction, da nga ci gis résultat. Bañ ko la wedd nag amul solo, Ndax Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne bari ak bañ jub tey jubal da ko gën. Moo tax yi ni ñaan, mboolem yi ni ñaan yëpp ñoo ngi ci am fasaaxa, di ci am lu leer loo xam te ni nit ñi ñoo ngi koy gis saa su di nekk. Waaw, kon nopp ku koy téwé rek dangay fexe jokkoo ak ñun incha allah taala. Waaw.
Néew kàttan gi tamit lëmbe na réew mi ci benn côté. Néew kàttan gi tamit, xale yi dañuy dem di jënd ay garab léeg-léeg wala ay comprimé ci pharmacie ak yooyu, te xam-xamu baatin bee gën a baax. Lan nga ci?
Waaw, kàttan moom man li ma ci yor loo xam ne ay sunguf la ma koy joxe wala ay reen, déedéet, joxe ma sunguf. Non, loolu nit ñi xam nañ ko ci man sax. Kàttan li ma ci yor ay Alxuraan yi laay bind, su ma ko bindee jox la ko, nga boole ko ndawal togg ko. Soo ko boolee ndawal togg ko, daf koy jëfandikoo. Li ci des saafara la doon ci biti laa la ko jox nga di ko naan. Boo ko xasee jëfandikoo ba mu mat, dootoo ñàkkati kàttan bu ko ba kere nga faatu. Li may wax ne lu wér, nit ñi xam nañ ko baax ci man. Ndax alaa bi sikrillaahi tatma'innul quluub, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne lépp loo gis ci ñaan lay jeexe. Comme nag ci ñaan lay jeexe te lépp Alxuraan lañu, Alxuraan mooy sunu mbir, ci la ñuy jëfandikoo. Te nag wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahma lil mu'miniina. Yàlla lu muy wàcce Alxuraan ji da ko wàcce ngir mu nekk loo xamante ni yërmande la ci way gëm ñu. Te ñun comme ay jullit lan, lépp loo xamante ne lu ñuy saafara wala lu ñuy yaakaar ci Alxuraan lañ koy nàmpatale, te saa yu ñu ci duggee gis mën a saafara suñu mbir. Kon wàllum kàttan, képp ku koy teewoo, moo xam nga nekk ci biir réew ak biti réew, saa yu jokkoo ñun loolu dinañ ko seere incha allah taala.
Macha allah, sëñ Abdou Lahad borom Iraada mi ngi noonu. Woo leen ko ci numéro yi nga xamante ni mi ngi affiché ci baaru écran bi, ngeen jëflante ak moom fépp foo munti nekk nag ci àddina bi. Boo ko woowee moom ngay jot directement, amul intermédiaire. Alors li nga xamante ni nag mooy wàllu xalwa dinañ ci wax, waaye jaaro yi, sëriñ yi, sa naataango sëriñ, ku jóg ni jaaro, ku jóg ni jaaro, doo xam kan moo yor bu baax beeg koo xam kan moo yor bu baaxul bi. Lan nga wax si sa, lan nga ñu mën a wax si sa jaaro yi?
Waaw, jaaro moom loolu moom kenn du ko dàq wax dëgg Yàlla. Comme neex mën ngaa jug yor nga jaaro, ndax loolu moom suñu borom am na ñu ci junjoon. Ndax boo demee ci Alxuraan Yàlla mu ngi wax laysa kamislihi shay'un, kenn bëggul kenn. Fi ne yow mii sa jëmm ji bëggoo ko wuteeg sama jëmm ji, man sama jëmm ji bëgguma ko wuteeg sa jëmm. Fi ne kenn bëggul kenn, kenn ko sa bopp la gënal ñëpp. Moo tax ku toog ku ne mën nga ni sama jaaro moo gën sama jaaro nangam. Man nag du ma wax maa gën leen ñëpp, waaye li may wax mooy li wértu wéraa mooy képp ku ma jëflanteel ci wàllum jaaro, li ma la jox su ma la ko joxee ba nga takk ko, da nga gis li ngay gis. Moo xam bu dee ci wàllum wërsëg bi lan la liggéeyal, bi nga xamante ne bàgg day xëcc wërsëg, bu dee bi nga xamante ne wàllum bayre la pour nit ñi sopp lu jublu, bu dee bi nga xamante ne ci wàllum kaaraange lay doon. Yooyu yëpp dafa am ay façon, waaye buñ la ci liggéey bu ne da nga ci gis satisfaction, da nga gis résultat. Bu dee ci wàllum ubbee bi nag, buñ la xasee liggéeyal moom, boo ko xasee yor 2 weer moom alal da nga ko bari la ba mu yéem la lool. Loolu moom lu wér la loo xam te ne ñi ci jëflante ñëpp xam nañ ko baax a baax. Bu dee ci wàllum kaaraange, boo ko takkee da nga am kaaraange goo xam te ne loolu neex dañ la xam mën nga ca dugg, ndax boo ci duggee jàmm moo ci njëkk, moo ci mujj. Bu dee wàllum bayre bi nag, boo ko yoree te amoo kaaraange moom da ngay faatu moom, ndax day nit ñi dañ lay topp ñëw ci yow ba mu bari lool, te bu boobaa loolu daf lay yéem, ndax àdduna saa yu kër kër ñëw ci yow rek te amoo wéeruwaay da ngay indi jafe-jafe. Kon wàllum jaaro yoon ak jaaro yoo xam te ne moom jaaro yu am doole la, jaaro yu am solo yoo xam te ne képp kuñ jëflante incha allah taala dana ci gis résultat bu soobee Yàlla.
Mais jaaro yi bu ko nit ki takkee, lan ak lan lay bañ pour mu bañ a yàq ak yooyu say jaaro?
Non, jaaro yi lay jox moom buñ la ko xasee defaral amul lan loo xam te ne moom lay bañ. Buñ la ko xasee liggéeyal pare moom amul lay bañ. Waaw, ndax tabian nit ki lañuy jël da dalilu jaaro bi ak bis bi nga xam te ne ci leen koy liggéey ak weer wi ñu toll ci weeru wolof, ci leen lépp lañ koy natt ci at mi. Liggéey la, bu ñu la ko xasee liggéeyal moom jeex na. Lam la koy yàqee di ko toj mooy mu réer, mais yooyu bu ci deful benn rek doom benn jafe-jafe. Saa yoo xëyee mën nga koo takk, te saa yoo ko takk dañ commencé gis say mbir, saa su ne say mbir na yokk.
Parce que am na ñoo xam ne dañuy nekk Europe tamit di sëy fa lu yàgg, moo xam tubaab la ñu sëyal, moo xam seen mbokk sénégalais la ñu sëyal, mais dañuy yéex am doom ba dañuy yónni fii seen xaalis bi dul jeex, ñu leen ci ñuy encaisse xaalis ba duñ ci gis résultat. Lan nga ñu mën a wax ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe am doom?
Waaw, ñooñu li ma leen dénk rek mooy fad'ullaaha muxlisiina lahu diina walaw karihal kaafiruun. Yàlla dafa wax da waxaan ni ñaan leen may leen te ngeen bàyyi ñi gëmut di weddi. Lii ñu wax képp ku gëm boo gisee suñu numéro nga contacté nu ñu jëflante. Wàllum am doom nag, nit ku mën a doon ci àdduna bu ñëwee dañ koy seetal ndax Yàlla dogal na ko ci wala dogalu ko. Xam-xam boobu Yàlla dénk nañu ko. Buñ ko xoolee ba xam ne nag war nga koo mën a am, buñ la ci ñaanalee ak lu la ci wax da nga ko gis. Suñ xoolee ba xam ne Yàlla bindu ni yow war ngaa mën a am doom it, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal ci loolu lañ gis. Su la neexee mën ngaa dem feneen, soo gëmee mën ngaa toog jàmm Yàlla, ndax ab sëy am doom du ci force, bénéfice la ci rek. Waaw, Yàlla nit ñi booloo mooy li ci am solo. Alxuraan dafa wax ni wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne am na ci nit ñi ñoo xam te ni dañuy bañ loo xam moo gën ci ñoom, Am ñoo xam ne dañuy bëgg loo xam ne gënu ci ñoom. Ndax fi ne mën ngaa nekk ni koo xam ne da ngay bëgg doom fekk Yàlla gënu ci yow. Fi ne boo amee doom rek da ngay faatu. Ndax gis nga fi ni ñoo xam ne dañuy am doom ñu opéré leen ci saa suñu faatu. Nga gis ni ñoo xam te ni duñ mën a am doom, duñ am sax bay mën a am doom, mais dañuy gudd fan. Kon dafa am yoo xam te ni saa yu ku nit ki bëgg na xam lan mooy sabab bi ak dalil ji ak lan la ko mën a apporter boo liggéey. Kon saa yu ñëwee ci ñun, li ma la wax nii rek moo ci am solo. Buñ la xool ba xam ne suñu borom dogal na ko ci yow, buñ jëflante yow da nga ko gis. Ndax liñ ci liggéey ginnaaw li ngay naan ak li ngay sangoo ci juróom-ñaari nen lay doon, mooy ginaar yi nga xamante ni mooy ginaar yi sunu maam yi fi nekkoon, ci lañ koy liggéey. Bu dee sa borom kër lekk ñeent yi, bu dee yow ku jigéen nga lekk ñett yi, soo xasee rek moom jaana. Après yi li ci digal loolu mbirum biir la, duñ ko mën a wax ci micro. Buñ la ko digalee boo ko defaree incha allah rabbi suñu borom na la ko may. Waaw, wàllum xalwatu moom day loo xamante ni ci nit ñi am ñoo xamante ni faaw da nga leen di ñaanal ñu sangu, am ñoo xam ne da nga leen ñaanal ñu takk ngir ñu mën a muus, ak am ñoo xam ne da nga leen jox ñuy raay, am ñoo xam ne da nga leen jox ñuy wis fi ñuy liggéey. Waaye bu dee xalwatu nag day am ci nit ñoo xamante ni xalwatu moo mën a taal seen mbir. Boo leen seetalee génn loo leen sarax, buñ ko defee boo leen duggalee xalwatu ñaanal leen, suñ génnee seen mbir day tàkk bu faaw. Moo waral yenn saa yi nga gis nit ki, nit kooku tey mu nekk nit koo xamante ni amul dara, suufe lool, nga xëy xëy gis ñu ni suñ nangam dal na ci nangam wala nangam dal na ci nangam nangam, looloo ko waral. Day daje ku ragal Yàlla, mu am sarax yu mu ko dénk, am lu mu ko ñaan la mu def ko, suñu borom ubbi mbiram. Képp koo xamante ne wàllum am-am daf laa itteel muy am-am bu lew te barkeel, xalwatu mooy li ci gën a wóor. Waaw, moo ci gën a gaaw. Moo waral ñun daanaka suñu ay interview yu bari du bari ci internet bi, ndax saa su ne nag dañuy dugal nañu xalwatu di leen ñaanal ci wàllu yooyu. Kon képp koo xamante ni ittewoo nga wàllum wërsëg wala wàllum kaaraange, saa yu jokkoo ñun buñ ci waxtaanee ba déggu mën na la defal xalwatu incha allah rabbi.
Lan ngay daaneel ci wàllu ñaan gi, ndax xam naa li ñu ci war a wax bëri na, mais temps bi du ko matee, ndax bëgg nañu waxtaanee actualité bi. Lan ngay daaneel ci wàllu ñaan gi nga xamante
Waaw, ñaan gi li ma ci daaneel rek mooy ñun ñii ñaan nekk ay sëriñ nanu góorgóorluwaat bu baax a baax. Góorgóorluwaat gi bu baax nag day am solo, mooy ci jikko ji ak ci rafetal gi, ndax Alxuraan dafa wax ne hal jazaa'u ihsaan illaa ihsaan, jëf ju rafet ju ne lu gën a rafet mooy ak payam. Lu gën a rafet nag mbir mënut a paase nit ki la gis ci internet xamul la xamoo ko, mu woo la wax lay itteem yu mu waxul ndeyam wax ko baayam, loolu dara gën ko rafet. La ci topp mooy mu yëkkati alalam jox la ko ngir yaakaar la pour ñaanal la, loolu dara gën a ko rafet. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ne fa xay suma ahsanat li ihsaani ilayka famat bi la tawani, saa bu nit ki rafetal jëme sa wàll da nga ko delloo fa saasa te bu koy yeexe. Kon loolu nañ ci bàyyi xel baax ñun sëriñ si. Alal dafa sax ci xol, képp ku la koy jox rek am na yéene ju mu bëgg. Bu ko defee la Alxuraan wax ne inna lazina yuhibbuna an tasi'al faaxisa fi lazina amanu, aw ñaawteef képp ku koy wane munkar nga te Yàlla rëbb na la. Kon li may wax loolu sëriñ si laa ko adressé ak mboolem koo xam da ngay def lu ñaaw wala nga di ko wax. Ndax yenn saa yi nga gis image boo xam te ne yow mi toog ne ab sëriñ nga sax da ngay am kersa, da ngay rus, te loolu amul solo. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaw.
Nañ ci bàyyi xel. Léegi bu ñu waxtaanee ci wàllu actualité, rawatina politique bi, ñu bari dañuy faral di wax naan Ousmane Sonko ku ko topp di wax si moom lu ñaaw wala nga koy saaga ak yooyu, fi ngay mujjee du rafet. Exemple bi gën a jege, gis nañ Fatou Ndeye Fatou tuuti Fouta Tampi, jafe-jafe mi amoon ak doomam, mais bi si mujj mooy Kaliphone Sall, jamono ji mi amalanteeg yoon ci wàllu viol bu ñu koy jiiñ ak agression. Loolu noo ko gisee ci mbir moom?
Waaw, loolu moom du ma ci ni Ousmane Sonko koy fexeel rek da ngay am problème. Loolu moom du ma ci mën a di sori, ndax loolu moom dogal bi Yàlla la, ndax wa maa qadarullaaha haqqa qadrihi wal ardu jamii'an. Waaye li ma mën a xam daal mooy Ousmane Sonko moom bu Yàlla dogalee ne day nekk président it, Kaliphone Sall xuma ak Macky Sall rek, sëñ Abdoulaye rek, keneen a ci am mun noo tee mu nekk président. Waaye Macky Sall dina xam ne nguuram gi li muy neex neex it day jeex, ndax Firawna ku ëppale woon fuuf nguur te suñu borom ba nga ko bëggee toroxal gis nga ne ko def, inna Firawna alaa fil ardi, waaye gis nga ko fa axraqnaahum moom jëm Yàlla bi nga ko bëggee toroxal da ko labal mook ay ñooñam. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa baxya alayhim. Yooyu yëpp gis nañ ko, Alxuraan indi ko, muy yoo xamante ne ay dalil la yoo xamante ne nit ku ne war na ci mën a jàngate. Histoire yu ñuy jàngal la, muy lu wér loo xam ne bu ubbee Alxuraan gis ko ci. Li ma mën a xam daal mooy lu rafet moom képp koy def Yàlla ngi sawet saa su ci nekk, muy guddi muy bëccëg. Waaye lu ñaaw moom képp ku ci dëkkoo ku ne Yàlla dina la toroxal, te toroxal gi du doon mbirum àllaxira, mbirum àdduna lay doon. Kon nit ñi nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax tey rafetal ci lu bare bare.
Lan nga gisal réew mi ci wàllu baatin ci at yi di ñëw wala weer yi di ñëw? Parce que ñu bëri ñu ngi naan réew mi dina yëngu, fi la xari jaar, et puis tamit Karim Wade bu war a ñëw ak yooyu, wàllu mbirum politique beeg président Macky Sall beeg yooyu.
Waaw, réew mi dina yëngu moom, réew yëpp a yëngu. Réew mi moom même bu dul yi dina yëngu. Am réew moom bu yëngu du mën a dox, du mën a avance. Am réew mu faa mu yëngu, loolu mën na ko ñëpp xam. Karim Wade lañ ci gis ci moom ci ñëw gi mooy gis nañ ni bu ñëwee dina nekk ni koo xamante ni mën nañ koo fal poste ci état bi ñu nekk, gouvernement bi ñu nekk. Ba deresin mooy Su ko Yàlla dogalee yoon yi ñu koy jaarale mu continuer ji, moom mën naa nekk président ci biir réew mi. Waaw, loolu moom gis nañ ko ñun. Waaw, mu nekk président ci réew mi, loolu lu mën a nekk la. Waaw, waxuñ kenn du nekk président nag. Non, li ma gis daal laa la wax, li ma yaakaar mooy saa yu dëggalee boppam ci ni mu war a jaare, bu ñëwee jàmm ak salaam, suñu borom mën naa dogal mu nekk président de la République. Parce que bëgguma di wax loo xam ne bu ma liggéey danaa sëñ moo ko waxoon, muy loo xamante ne day nuru.
Waxoon nga fi Balla Gaye day daan te Yàlla dogal na mu daan. Waxoon nga fi Coupe d'Afrique bi ñëw, Yàlla dogal na mu ñëw.
Waaw, loolu dama Loolu dama koo gis lu leer.
la ñu bàyyi ba mu gën a.
Lii nag comme dañuy juñ la rek, saa yu egsee ba egsee dinaa ci leer. Ba ci Coupe du monde bi ñëw, bu jigesee dinaa wax Sénégal fi mu ciy démarré ak fañ ca yem. Loolu maa ko permettre Sénégal yow. Waaw, am naa ci yaakaar, mais nag xeex yi dafa bari.
Ñooy xeex?
Du ma wax ñii ñooy xeex parce que internet la, ñëpp ko seetaan, te loolu day nuru leneen. Waaye xeex yi dafa bari parce que Coupe d'Afrique bi liggéey naa ak ñoom jamono Coupe d'Afrique bi, équipe bi liggéey na ak ñoom ci jamono Coupe d'Afrique bi. Doon naa leen ñaanal te Yàlla dogal na ñaan gi coupe bi ñëw na. Dafa ma leen di ñaanal it, wax naa ci télé bi ñëpp dégg ma ne Sénégal dina jël coupe bi. Kon dafa am loo xam ne boo nekkee kilifa, nit ñi di la bàyyi xel saa su ci nekk, doo ñime ni ñi ñooy xeex wala ñaa nga ma xeex, mais ñi leen di xeex daa ëpp ñi leen di defaral. Waaw, bu Yàlla dogalee ñu jëflante ñoom nag ci wàllum Coupe du monde bi moom, des na ci ñaan te des na ci taxaw baax, te bu ñu taxawee suñu borom na leen may ndam, incha Allah rabbi, waaw.
Am na solo. Lan ngay daanale ñu tëjee ko waxtaan bi? Ndax comme ni ma ko wax sànq rek, li nga xamante ni moom ngay dimbalee jaam Yàlla bëri na trop ba xajul si émission bi. Waaye boo ci bëggee gën a am lu leer ak yeneen mbir yi nga xamante ni amaan na tudduñu ko, mën ngaa woote ci numéro téléphone bi muy 77 845 83 05, di Serigne Abdou Lahad borom Irada. Lan ngay daanale, sëñ bi?
Waaw, li may daanele mooy di sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di ñaanal Cheikh Abdourahmane Mbacké ñu Cheikh Abdou Khoudous Ibnu Maam Thierno borom Daru, suñu borom yokk ay leeram te tax nu ci barkeem. Di ñaanal Cheikh Youssouf Fardawi ak imam Moustapha Guèye ak imam Ali Badara Ndaw, ñu nit ñoo xamante ne ay jàmbari islam lañu. Te Yàlla dafa waxoon ne minal mu'minina rijaalun sadaqu maa aahadullah fa minhum man xadaa nahbahu wa minhum man yantaziru wa maa badalu tabdila. Ba pare Alxuraan wax ni wa yarfa'u llaahu lazina amanu minkum wa lazina utul ilma darajaatin. Yàlla jël na mbootum Alxuraan ak ñooñam jox ko ñooñu Alxuraan. Ñii nag ñooñu Alxuraan lan, ndax ku ne xam na seen taxawaay ci lislaam, rawatina sëñ Abdourahmane mi nga xam te ne moom lañ gën a xam, moom lañ gën a miin ñun. Bu ko defee yonent bi waxoon ne al ulama warasatul anbiyaa yi, borom xam-xam yi ñooy remplacer yonente yi, ñoom ay yonent lañ taxawoon ci jàmm ci kaw suuf. Kon seenu nekk ci biir suuf, ci kaw suuf, lu am solo la, waaye seenu nekk ci biir suuf it lu am solo la ci jàmm ñi, ndax saa su ci nekk seen yërmaane xéewal dina wàcc ci doomu aadama yi. Ñu leen ñaanal yërmaane Yàlla, ñaan Yàlla tax ñu ci seen i barke. Di sant bu baax mboolem nit ñu ni chiffre ñëpp partout dans le monde, ndax dana am ay soppe yoo xam ne saa su nekk dañuy woo, di ñu ñaanal, di ñu ñaax. Ñu ngi leen di bàyyi xel saa su ci nekk ci lu ñu wax ak lu ñu jëf. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi ñëpp. Di leen ñaanal suñu borom yokku leen yéen seen site bi mu nekk ay télé yu bari ba ñëpp di ci mën a xaj. Di ñaan ci réew mi jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, yow mi am ay jafe-jafe sa wàllu sëy, yow mi nga xamante nga am jafe-jafe kayit, wàllu kaaraange, yow mi nga xamante ni cat daf la sonal lool ba nga sax nga, yow mi rab jàpp tamit ba nga mënoo am doom, yooyu yëpp di ay yoo xamante ni daf boo ko soxlaawee mën ngaa woote ci numéro téléphone yi ma la jox, wala sax mi ngi ci baaru écran bi, di ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Lahad borom Irada. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen yoon. Jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا.